فمن كان يرجو لقاء ربه. فمن كان يرجو لقاء ربه.
Ca topp jar naa dégg moom.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك.
Ndeysaan.
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Oh.
صدق الله العظيم.
الله أكبر. Allahu akbar. Alxuraan ji neex na lool ci xol, waaye aaya ji tiitlu na lool mbokk yi. Waaye mbokk yi, def lu baax rek moo am solo. Xoolal ma mbooloo mii nii rek, jàng 250 kaamil, 250 kaamil. Waaye ñaanal ci jëmm ji nga xam ne tey lépp moom la, moom mi nga xam ne moo leen yoroon ci daara ji, di leen jàngal alxuraan, yoroon leen seen lépp, dafay ñu ko dërëm, muy sëriñ Moustapha Bassirou Mbacke. Investissement bii nag mbokk yi du dog boo yow mal xiyam. Ku fi mokkale alxuraan rek, tuyaaba ja dalay fekk fa nga nekk. Muy liggéey bu rëy boo xam ne nag Sénégal dañ ko war a safoo fépp ci àdduna. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu noppee tamit defar nañ ay berne jox ko nit ñi ñu xéewlu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a saxal seen ànd bi, waaye gën leen a saxal ci siraatul mustaqim te saxal Sénégal jàmm, barke alquranul karim. Xam naa ne fi mu toll sekkee ne ak jawee ni kontaan nañ lool ci vidéo bi, waaye mbokk yi, yal na Yàlla saxal jàmm, barke alquran. Waaye nag bala maa tëj vidéo bi dinaa saa ci wax leen mbokk yi, soxna su baax su mokkal alquranul karim te tege siraatul mustaqim.